Démb ba léegi ñu ngi débattre naan ana kan mooy doon président Assemblée nationale. Xanaa jubluwaay bi ci loolu mooy jaxase xel yi ak jaxase xalaat yi. Mais sénégalais yi nga xam ni dañu tànn ay njiit, dañu tànn ñu leen di représenter ci Assemblée nationale. Ci 165 députés, ñu jël 130 députés jox ko Pastef, taxawaat di poser ay question naan kan mooy doon président Assemblée nationale. Mooy question wu caaxaan ak lëndëmal xel ak xalaat yi. Loolu ngaan den wax bi fi Abdoulaye Wade nekkee naan ku koy remplacer, donte ki remplacer gënulul woon waa Sénégal di Macky Sall, mais doxal na Sénégal 12 at. Da ngeen di wax naan kuy remplacer Macky Sall. Yéen ñëpp apprécier tey président Bassirou Diomaye Faye, et noonu lay demee. Dañuy àndandoo ñun ñëpp en même temps apprécier président Assemblée nationale bi waa Pastef di tànn ngir mu doxal ko doxalin wu sell, doxalin woo xam ni du compter ay député ci espace su 2 ou 3 secondes mu compter 100 députés. Président boo xam ni danaan ki wax lu neexut ak moom doo eggale. Président boo xam ni day indi tiraillement ba ñuy sànnante ay coquette Assemblée nationale. Président boo xam ni du egg bay saaga député yi sax ngir di leen wan ni moom mooy diriger. Président boo xam ni dina am fu mu farde, waaye du doxal doxalin woo xam ne dañu koy xeeb. Président bu mat lu mu doon, bu am détermination, bu am jom, bu am njàmbaarte ak fulla. Président boo xam ni dafay indi rupture à l'Assemblée nationale. Président boo xam ni député yi daañu mën a xool ci moom mu doon seen modèle ngir ñu am ay député yi ñu bëgg Assemblée nationale. Député yi dem Assemblée nationale, ñu ngi leen di ñaan taxawal leen ñu te xettali ñu, dimbali leen ñu te assisté ñu. Dañu bëgg ay nit yuy joytu ndox ñun. Dañu bëgg ay nit yuy jël suñuy soxla di ko yóbbu Assemblée nationale. Dañu bëgg ay nit yuy xam ni dañu représenté aw askan. Yéenay voté ay loi, yéenay voté ay budget, te loolu mooy àdduna. Bu ñu amee koom-koom ba suñuy doom mën a jàngi, bu ñu tawatee mën a faju, am ay tali yi suñu oto yi daw, xanaa loolay koom-koom, mën a dooleel agriculture ak élevage, waaye nit ñi itam seen dund tegu ci kaaraange. Ngeen voté ay loi yoo xam ne du tegu ci intérêt politique gu bopp dong, comme ni ko gars yi Macky Sall yi doon defee, dem ba yegg ci sëgg règlement intérieur Assemblée nationale ngir mën a protéger premier ministre mu bañ a def déclaration politique générale. Te loolu moo arrivé woon ci Amadou Ba. Dañu soxla président Assemblée nationale boo xam ne dina déglu député yi, du war na seeni ay ton ba egg ci di ko dëggaate, bay egg ci tiraillement ak di xëccoo ak ñoom. Bu leen posé ci question boobu, ndax xam ngeen lu mën a nekk la kuy doon président Assemblée nationale. Loolu tawul kenn, ndax Pastef fees na dell ak ay kàngam yu mën a doon président Assemblée nationale. Ëllëg ban assemblée la ñuy am? Foofu la question bi nekk. Dinañu am assemblée bu dëgër, assemblée boo xam ne dina bàyyi xel askan wi, assemblée bu dul bénéficier wu dong ci suñu ay logement, suñu salaire, suñu indemnité, suñu avantage ak suñu ay oto ak suñu carburant, waaye assemblée boo xam ni day nekk suñu jàmm, ñu koy interpeller, muy xool ñu sonn ci askan wi. Assemblée bi xool ñu jaaxle ci askan wi. Assemblée bi xool dëkk yu amul hôpital ñu tabax fa hôpital. Assemblée bi xool dëkk yi amul école ñu tabax fay école. Assemblée nationale boo xam ni député yi fay nekk dëggantaan dañuy wane ni ay député peuple bi lañu. Ñooñu nag bu ñuy doxal nga la waay, yéen député yi bokkul Pastef te nekk Assemblée nationale, da ngeen fa teewal askan wi. Bu leen saboté, bu leen yàq, bu leen mën a opposé wu ci loo xam ne pratiquement jaru ko. Joxante leen loxo, ndax dañu bëgg a suqali Sénégal, suqali goo xam ne dëggantaan suñu parlement bi day dellu fa mu nekkoon, ngir ngeen mën koo génne ci gutte gi ko Macky Sall ki gaayam dugal. Joxante leen loxo, ñu am Assemblée nationale de qualité.